Al Mountakha moo agsi noonu, waaw. Donc yéen a ngi koy am noonu en exclusivité fii nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Ngeen am Al Mountakha Al Bachir vraiment mi saafonteeg ñi nga xam ne mën naa ne ñoo di taalibe yi ñëw ziar si ko. Mu doon mbégte loolu vraiment di jàkkaarloog moom. Lépp lu ñu fi ñaan rek vraiment suñ borom nangu ñaan. Ndeysaan, gis ngeen ko, Cheikh baa ngi noonu, Al Mountakha Bachir, gis ngeen ko ndeysaan, oh ndeysaan. Ndeysaan, gis ngeen ko noonu, Al Mountakha Bachir, première sortie moom mën nañ jàpp ne avant ki nga xam ne moo di le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye war fi amal li nga xam ne mën naa ne moo di visite. Ngeen koy am en exclusivité fii ci diwaanu Feeling Dakar TV.
Nan maase teewlu nan teewlu.
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke. Ndeysaan, ndeysaan, amin amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin amin. Ndeysaan, macha Allah. Ngeen sëñ Xaadim, sëñ Xaadim mooy moom la doon ñaanal noonu, ndeysaan. Al Mountakha Bachir, macha Allah, amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin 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 amin, macha Allah. Oh, di ñaanal ñëpp màggalub jàmm, di ko ñaanal ñëpp màggalub jàmm, di ñaanal ñëpp màggalub jàmm.
Nañ àgg suuf damay Waly Diouf Bodiang, directeur port ba màggal.
Ndeysaan.
Nan maase teewlu, nan maase teewlu.
Na ngeen def, ça va bien.
Fii de nga toog fi bi lay wax noppil, loolu bokkul ci. Laay sa man nekk ca port autonome de Dakar. Waaye tey sama ñëw bii, ñëwuma fi sa turu sa xarit ba El Hadj Mansour sama baay, ndax bu mu feebaree ba jaaxal ñu ñun ñëpp, yaa yónni Ablaye Mbaye Peex jox ko saafara. Bu ma ko diwoo ba tey nag dara dara tuma baax. Yow la yaa ko ñaanal fu mu ko nëbbu kenn mënu sa jot. Barke dem sama bopp day nekk, ma xamoon fu mu ko nëbb, ma dem ca saafara ba diw ko. Mbàkke, sama bopp tane yow la. Waaye Mbàkke Balaay sax maa ngi ànd ak ki nga xam ne mooy le directeur général du port, ñu koy wax Waly Diouf Bodiang. Bu réew mi changement am, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le protecteur des arts et des lettres, ak ki nga xam ne mooy l'homme de la transformation systémique, moom ci boppam ñoo ko jël jox ko port, ñu ànd ak nekk fondation bu port bi ne bés bi nga xam ni sama maam borom Touba waxul ni taalibe yi rek ñëw leen santale ma, déedéet, dafa ne sama cant bii ñëw leen yéen ñëpp ngeen santale ma, kon ñëpp ci la ñu bokk. Moo tax avion yee ngi wàcc Mbàkke, oto yee ngi wàcc Mbàkke, Jakarta yaa ngi wàcc Mbàkke, saret yee ngi wàcc, lépp a ngi wàcc. Lu ko waral nag sa maam Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye Mbàkke, Ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal Waly Diouf Bodiang bi, Yàlla may ko wér. Ñu ngi lay ñaan nga ñaan fii nga xam ne mooy port autonome de Dakar, Yàlla def fa jàmm, ndax port nag mooy xol bi nga xam ne mooy dundal koom-koomu Sénégal. Waaye Mbàkke, ba Waly ñëwee, gis nañ ci moom discipline, gis nañ ci moom loyauté, gis nañ ci moom sincérité, gis nañ ci moom li nga xam ne mooy man daal sama bëgg-bëgg mooy personnel bi yëpp nekk ci jàmm. Kon Mbàkke Balaye sa daal, sa mag, sa xarit ba, sa soppe ba ñuy wax sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin daan na wax dénkaane du doy, waaye Mbàkke Balaye sa dénkaat nañ la Waly Diouf Bodiang. Yàlla na la Yàlla may wér, Yàlla na la Yàlla may fan gudd fan. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax ci taxawaay ba ngi directeur El Hadj Mansour wax na kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yow, ñëw ci moom, jaar ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi neen mi ngi ciy sant bu baax ci taxawaay bi, rawatina lii nga def yitte la, waaye ñu ngi lay ñaanal liggéey bi nga xam ne président dénk na la ko ak premier ministre, di la ñaanal suñu borom defal la ci ndam ak barke, waaye di la ñaanal it yaa mbooloo mii nga àndal ngeen bokk barab boobu di liggéey, suñu borom defal leen ndam ak barke ci liggéey bi. Nee na jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñëpp tàll, bismillah. Waaw, na ñëpp tàll seen loxo waa Port.
Ñëpp tàllal seen loxo. Nañ ngeen ndànk rek may beneen délégation.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Waaw, danañ dugg, dañu bëgg ñu génn bu pare.
Ñoom délégation bi dañoo jaar pare.
Waaw. Sama daal fa laa ko bàyyi. Bàyyi bàyyi.
Waaw, kañ jël presse ba pare ñu liiwul ko jox. Def seen discours.
Caméra daal naa caméraman fii la ñu taxaw. Yow yaa ngi dégg lu ma
Ñes am roofa la nga yégali gaaw.
Non, entrée principale. Entrée principale fi bagage yi.
Mi ngi fële entrée principale.
Defee point de presse.
An sa micro bi gaaw, roofa la gaaw nga yégali gaaw, ñëwal ni ñes.
Mu ngi dem ah.
Mama fay la laay moom. Ajo demal demal.
Ayca, gis ngeen ki nga xamante ne Installé wu ci ñëw.
Mama. Fan la?
Am na ko ci dara.
Fan la koy defee moom?
C'est entrée principale.
Am solo ba tax na rek moom la ñuy xaarandi rek moom la ñuy ñëw jàkkaarloo bi taskatu xibaar yi fi nekk, ñu daal di wax ci li nga xamante ne rek moom moo di l'actualité phare. Naam, mënta ñàkk nag fi nga xamante ne moom moo di ci Touba, waaye itam dina ci baax itam mu daal di andi ab leeral nag jamono gi foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu port. Ba léegi rek ki nga xamante ne moom moo di Waly Diouf Bodiang moom la ñuy xaar mu.